إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellusiwaat ci suñu dars bi ci téere bi di Al Axdari, fas yéene ko nafar ak yéen, insha Allahu taala. Ba tey ñu ngi nekkoon ci buntu bi nga xam ne mooy buntu juum ci julli. Dars bi wees, ñu ngi nekkoon ci, aw ñu ngi taxawoon ci képp koo xam ne am na ki wax ak moom fekk mu ngi ci biir julli gi, mu junj ko, moo xam loxo la ko junjee wala boppam, loolu dara nekku ci, dara waru ko ci moom it, moom mi nga xam ne mooy kiy julli. Ba tey ñu nekk ci buntu boobu rek, ñu ànd ak almuallif rahimahullahu taala, mu ne ñu: wa man karrara alfatixata saahiyan sajada bacda salaam, wa in kaana caamidan fa zaahiru albutlaan. Mu ne wa man karrara, képp ku baamtu, wa man karrara, képp ku baamtu, alfatixata, suratul fatiha, ci benn raka nga jàng fatiha ñaari yoon, waaye la ko waral saahiyan, ngir juum moo ko waral, mu ne la ko ca war mooy sajada, dana sujoot, baada salaami, gannaaw bu sëlmalee ba pare. Wa in kaana, su nekkee ne nag njàng bi mu jàng fatiha bi mu bamtu ko ñaari yoon, aamidan, ci teyeef la, mu ne fa zaahiru, li feeñ ci jëfam, albutlaanu, mooy julli ga yàqu na. Bamtu fatiha nag ci julli, ay mën nañ ko jël ci ay masala yu bare bare bare. Mën na nekk ne benn aaya moom nga bamtu, comme nga ne ihdina siraata al mustaqim, nga waxaat ko ñaareeli yoon bi, danga la nga ca jublu pour settantal aaya bi moo tax, li tadabbur. Loolu su fekkee loolu moom nga def, loolu dara nekku ci. Aaya bi nga jàng ko, ihdina siraata al mustaqim, nga waxaat ko ñaari yoon ngir settantal aaya bi la muy wax, loolu laa yu athir, dara nekku ci. Wala su fekkee ne aaya bi danga ci juum bi nga koy jàng, rawatina juum boo xam ne sax day yàq maanaa bi wala sax mu yàq jàng faatiha bi, nga bamtuwaat aaya bi ngir nga joyantal li nga xam ne moom nga juum ci aaya bi. Ci misaal, nga waroon wax ihdina siraata al mustaqima siraata alladina, nga waroon wax siraata alladina, nga ne siraata alladi. Ladina mbooloo la, pluriel la, nga daal di ko def singulier, nga ne siraata alladi an'amta alayhim. Nga juum, nga reculer waat, jëlaat aaya bi, nga jàngaat ko pour nga defar loolu. Loolu sax day nekk lu war. Waxuñu ne day yàq wala leneen, waaye day nekk lu war, ndax jàng bi danga ko war a defaraat, wa illaa loolu mën na yàq sa faatiha bi. Wala siraata alladina an'amta, nga ne an'amtu. An'amta, Yàlla foofu nga wax yow yaay ki leen defal xéewal, yow nga ne nag an'amtu, nga jël wax bi nga ne man maa leen defal xéewal. Xoolal njuumte bu réyee noonu, nga gis ne kat lii njuumte la, nga daal di jëlaataat aaya bi, nga ne ihdina siraata alladina aw siraata alladina an'amta alayhim, nga daal di corriger njuumte bi. Bu nekk loolu yépp dara nekku ci. Wala sax danga jàng saar bi moom faatiha bi, nga juum yellu ko te danga ko waroon biral, comme ci julli timis nga jàng faatiha ba sottal, nga ne wala daalin, nga fàttaliku ne ah, maa ngi ci timis kat, rakka bu njëkk bi wala ñaareel bi, te ci kaw laa war a jàng, fekk rukkoo wagoo foofu, nga daal di jàngaat faatiha bi yépp pour nga jàng ko ci biral bi nga xam ne noonu nga ko war a def.
Wala contraire bi, nga waroon ko jàng ci suuf, nga jum jàng ko ci kaw, nga fàttaliku foofa da nga ko war a jàngaat mu normal. Bu dee biral la nga biral ko, bu dee yellu la nga yellu ko. Kon yooyu yëpp da ngay gis ne bu dee bamtu yooyu la, dara nekku ci, day nekk sax loo xam ne loolu la ñu bëgg ci kuy julli pour mu def ko. Bu dee pour settantal aaya la, mu bamtu ko, wala dafa jum ci aaya bi pour mu defaraat ko, wala dafa waroon biral mu yellu, wala mu waroon yellu mu biral, loolu yëpp mu daal di jàngaat saar bi. Su boobaa dara waru ci. Loolu moom mooy loo xam ne muttafaq la, luñ ci dëppoo la. Waaye su fekkee ne nag fatiha bi da ko jàng ba mu jeex na mu ko war a jàngee, mu bamtuwaat ko, loolu moom xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woo ko ci julli. Borom xam-xam yi itam kenn waxul ne loolu moom mën nañ ko def. Amante bu doon beneen saar bu bokkul gannaaw fatiha, comme qul huwa, bu la nee nga bamtu ko loolu la neex ci benn rakka bi, loolu dara nekku ci. Waaye fatiha nga xam ne ci ponk yi la, loolu mooy li nga xam ne moom la borom téere bi wax ne képp ku bamtu fatiha ngir juum da ngay sujjóot baada salaam. Lu tax ngay sujjóot baada salaam? Ndax dafa gis ne da ngay yokk benn ponk bi, da nga ko def ñaari yoon. Dañ ko nattale ne mu ngi mel ni nga rukkoo ñaari yoon wala nga sujjóot ñaari yoon. Moo tax mu ne bu dee da nga juum da ngay sujjóot gannaaw boo sëlmalee, bu dee nag yaa ko tey mu ne julli ga yàqu na. Waaye loolu ngir Maalik yi ñoom seen bopp sax dëppoowuñ ci loolu, dëppoowuñu ne boo jàngee fatiha ñaari yoon ci teyeef te dara waralu ko sa julli bi yàqul, dëppoowuñ ci. Am na ñu wax ne yàquwul, da nga def sa julli wér na, mais def nga loo xam ne lu ñu sib la. Donte ponk la nga bamtu ko ñaari yoon, mënuñu ko natt ci nga bamtu rukkoo ñaari yoon wala nga bamtu sujjóot ñaari yoon, bokkuñu. Ndax boo bamtuwoon rukkoo ñaari yoon yàq nga julli bi niñ koy defee, parce que loolu jëf la. Dangaa julli nga rukkoo ñaari yoon ci benn rakka bi, kon melokaanu julli bi yàq nga ko. Mais bu dee dangaa jàng saar bi ñaari yoon, melokaanu julli bi yàqoo ko. Moo tax ñu ne bu ñuy jël di comparer fatiha ak rukkoo ak sujjóot, boo ko bamtoo ne yële day yàqu, bii tam day yàqu, ñu ne boobu ñaar yooyu bokkuñu. Kon ci gàttal daal, nit ki mu génn ci xilaaf yooyu yépp, fatiha bu dee jàng nga ko normal ni nga ko war a jàngee, teg ci saar nga continuer sa julli, nga génn ci ixtilaaf yooyu, moom mooy li war. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la wax ci tomb bu njëkk bi. Kon ku bamtu fatiha dee da nga juum, da ngay sujjóot baada salaam. Su fekkee ne nag yaa ko tey, mu ne julli ga yàqu na. Foofu nag ci julli gi yàqu na boobu nag la gën a lëng mooy julli ba yàquwul, def nga nag lu ñu tere, waaye julli ba yàquwul, loolu mooy li ci gën a lëng. Mu teg ci leneen mu ne wa man tadakkara suurata ba'da alfatihati ba'da inxinaihi ila rukui fala yarji'u ilayha. Mu ne wa man tadakkara, ku fàttaliku, as suurata saar, mooy saar bi nga xam ne ba'da alfatihati, ginnaaw fatiha la, ci ñaari rakkaa yi njëkk yi nga xam ne boo jàngee fatiha nga teg ci saar bi, nga jàngee fatiha bi rek nga daal di fàtte saar bi wala aaya bu la neex bi nga xam ne moom nga waroon teg ci ginnaaw fatiha, nga fàtte ko. Ba'da nxinaa'ihi, gannaaw ba nga sëggee nag nga fàttaliku ko, ila rukuu, ba nga sëggee nga rukkoo nga fàttaliku ne ah man de gannaaw fatiha jànguma ci saar. Mu ne looy def? Mu ne fala yarji'u ilayha, bul delluwaat nga taxaw pour jàng saar boobu, déedéet, da ngay continuer sa julli, da ngay continuer sa julli. Kon loolu nga bàyyi mooy saar bi du farata, ci sunna yi la bokk. Foofu sujjóot bi nga koy defal mooy ba'da salaam ci maalikiya yi nga xam ne ñoom loolu la ñu wax ngir Maalik wala ma li ñu wax loolu la ñu ngay sujjóot ba'da salaam, donte am na ñu wax ne sax doo ko sujjóotal. Kon foofu doo ci delluwaat, bokkul ak fatiha. Kon daal su ku fàtte saar gannaaw fatiha nga daal di rukkoo nga soog ko fàttaliku, mu ne continuer sa julli, bul dellu pour nga jàng fatiha bi ba pare nga sujjóotal ko qabla salaam, ndax da ngaa wàññi comme ni ñu ko xamee ci li romb. Loolu tam mooy ñaareelu masala bu ñu indil. Wa man tadakkara sirra aw il jahra qabla rukuuci aada alqiraa, fa in kaana dalika fi suurati aadaha wala sujuda alayhi, wa in kaana dalika fi lfatixati aadaha wa sajada bada salaam. Mu ne wa man tazakkara, ku fàttaliku, assirra yellu, mooy jàng ci suuf, awil jahra wala biral jàng ci kaw, qabla rukuuci njëkk ngay rukuu, Maanaam da nga doon julli timis wala da nga doon julli tàkkusaan, nga waroon jàng ci suuf, nga juum jàng ci kaw. Ba nga pare ci jàng ba, balaa ngay rukkoo nga fàttaliku ne: ah, man kat ci tàkkusaan laa nekk te ci suuf laa war a jàng. Mu ne su boobaa looy def? Wala sofaan bi, contraire bi, yaa ngi waroon tari ci kaw, nga juum tari ci suuf, ba nga sottal nga soog a fàttaliku balaa ngay rukkoo ne: ah, man kat ni ma taree du noonu. Mu ne looy def? Mu ne aada al qiraata, day bamtuwaat la mu jàngoon. La nga jàng ci suuf te waroon ko jàng ci kaw, wala la nga jàng ci kaw waroon ko jàng ci suuf, mu ne da nga koy bamtuwaat ndax rukkoo wagoo. Léegi nag mu di la wax bu dee ndax saar bi kese la wala faatiha kese la. Mu ne fa in kaana dalika fi suurati, su fekkee loolu nga fàtte mooy biral bi wala yellu bi, bu nekk ci saar bi kese nga ko def, maanaam faatiha jàng ko na nga ko war a jànge, waaye saar bi moom nga juum nga biral ko wala nga yellu ko, mu ne aadaha, day bamtu saar ga, wala sujuuda alayhi, sujud du ko war. Ci misaal bu gën a jege, yaa ngi julli timis, jàng nga ci rakkaa bu njëkk bi faatiha ci kaw ba noppi, saar ba ca topp nga jàng ko ci suuf. Bi saar bi jeexee nga fàttaliku ne: ah, maa ngi ci rakkaa bu njëkk bi, ci kaw laa ko war a jàng. Balaa ngay rukkoo, mu ne jàngaatal saar bi nga continuer sa julli te sujjóot du la war. Wala sujuuda alayhi, mu ne sujjóot du la war. Wa in kaana dalika fi lfatihati, mu ne bu dee kenn ci fatiha nga juum, nga waroon ko jàng ci kaw nga jàng ci suuf, wala contraire bi, mu ne aadaha, day bamtuwaat fatiha bi, wa sajada baada salaam, boo sëlmalee nga sujjóot gannaaw sëlmal. Lu tax? Xam nañu ñaari, ndax fatiha farata la, saar bi du farata. Moo tax bu dee saar bi nga bamtu ñaari yoon, nga xam ne sax may nañ la même saar bi nga bamtu ko, même bu dul ci jumte, benn saar mën nga ko jàng di ko jàngat di ko jàngat ci benn rakka, comme fatiha qul huwa masalan, bu la neexee nga bamtu ko ci benn rakka bi ñaar, ñett, ñeent, nga soog a rukkoo. Moo tax fii comme bu dee na nga juum doo ci sujjóot. Comme nag dafa jàpp fatiha moom ponk la, mooy farata la, bu dee moom nga juum jàng ko noo ko warul jànge nga bamtuwaat ko, day jàpp ne da nga yokkaat beneen ponk, waaye ngir njuumte la moo tax mu ne sajada baada salaam, da ngay sujjóot baada salaam. Loolu yëpp mooy bu nekkee rukkoo wagoo nga fàttaliku ko. Mu ne la nag su fekkee ne nag da ngaa rukkoo ba noppi nga soog a fàttaliku, moom lay wax. Mu ne wa in faatahu bir rukuu'i, su fekkee ne nag yellu ba fàttaliku ko ba mu koy fàttaliku rukkoo na ba pare, wala biral ba ba mu koy fàttaliku rukkoo na ba pare, moom la wax ne wa in faatahu bir rukuu'i, bu yellu ba wala bamtu ba faatee, mooy romb na ko ba mu rukkoo, léegi ni muy def, day corriger julli gi ci sujjóot qabla salaam wala baada salaam. Ci nan? Mu ne sajada, day sujjóot li tarkil jahri, bu nekkee dafa waroon biral mu bàyyi biral ba mu daal di yellu, day jàpp ne dafa wàññi. Kon boo wàññee looy def? Wa sajada qabla salaam, nga sujjóot balaa ngay sëlmal. Wali tarki sirri, su fekkee dafa waroon yellu mu biral, kon dafa yokk, mu daal di sujjóot baada salaam, muy gannaaw bu sëlmale. Kon loolu noonu la ko firee, muy ku bàyyi yellu wala biral. Kon yellu boo ko waroon def nga yokk, nga biral ko, kon da nga yokk. Boo waroon biral nag nga yellu ko, da ngaa wàññi. Noonu la ko ngir bi jàppee. Noonu moo tax na ne bu dee da nga waroon biral nga yellu, da nga wàññi, nga def qabla salaam. Bu dee da nga waroon yellu nga biral, kon da nga yokk, nga def baada salaam. Mu ne nag foofu sawaun moo yem, kaana njumte ba nekk na minal fatihati, moo xam fatiha nga juumoon, moom nga waroon yellu wala nga war ko biral, mais fàttalikoo ko ba nga rukkoo, awi suurati wala saar bi ci nga juum, waxdaha moom dong. Comme daal jot rukkoo nga rek nga soog a fàttaliku li nga bàyyi, kon da nga koy defaraat ci sujjóot baada wala qabla. Loolu mooy nekk ci loolu, jarul ngay dagg sa julli bi di ko yàqaat. Comme léeg-léeg ñenn ñi ñu koy defee, bu ñu demee ba jaxasoo xamuñu lu ñuy def, ñu daal di dagg julli ba tàmbaliwaat ko. Julli nag léeg-léeg am na loo xam ne dañuy jàpp ne da koy yàq, fekk du ko yàq, mën nga ko defaraat ci kaw su fekkee xam nga fi nga war a jaar. Mu pare foofu mu ne wa man daxika fi solaati, képp ku reetaan ci biir julli, batalat, julli ga yàqu. Kooku moom borom xam-xam yi moom ñëpp presque xaw nañ dëppoo ci loolu ne kuy julli nga daal di reetaan, kooku julli ga yàqu na, batalat, julli ga yàqu na. Moo tax mu ne sawaun moo yem, kaana saahiyan, dafa juum mu ree, aw aamidan wala Moo ko tey. Mu teg ci mu ne wala yadxaku fi salaatihi illa gaafil. Loolu mooy dëgg. Mu ne wala yadxaku, du reetaan, fi salaatihi, ci julleem, illa gaafilun, lu dul ku sàggan. Ki xam julli ni mu toll, ki nga taxaw ci kanamam mooy sunu borom subhanahu wa taala, ngay déeyante ak moom, am li lay itteel ba ngay reetaan bàyyi julli ga, kooku ku sàggan la. Mu teg ci ne mutalaaibun, kuy fowe julli. Ku sàggan kuy fowe julli moom mooy nekk ci biir julli muy reetaan. Ndax saa su nekk dañuy faral jël misaal rek ne tey ji nit ki bu toogoon ci kanamu kilifa bu mu jox cër, moo xam kilifa àddina wala kilifa diine, waxuma la sax reetaan, mais pour mu siggi jàkkaarloog moom sax day jafe ngir cër ba mu ko jox. Rawatina nag yow mi nga xam ne wóor la na ne ba nga ne allahu akbar yaa ngi jàkkaarloog sa borom di déeyante ak moom, kooku war nga sore lépp loo xam ne dafa juyoo ak déeyante boobu. Mu bokk ci sa waxtu yi gën a am solo ci sa dund, kooku waroo toog di ko fooye mukk loo xam ne dalay indil sax bàkkaar fa. Moo tax mu ne wal muminu, ki gëm Yàlla, ida qaama ila lis salaati, balaa muy jàll mu indil la jullit bi nga xam ne comportement jullit bi su taxawee ci julli nu mu war a mel. Mu ne ki gëm Yàlla su taxawee pour julli, arada, day dëddu, day wan ginnaaw, bi qalbihi, xol ba day wan ginnaaw, an kulli ma siwa Allah, leneen lu dul Yàlla rek du la soxlaal yow mi taxaw ci kanamu sunu borom pour nga joxe julli boobu, moo xam farata la, moo xam naafila la, lépp lu dul sunu borom rek da nga koy sànni ne. Moo tax mu ne arada, day dëddu, bi qalbihi, ci xolam, an kulli ma siwa Allahi jalla jalaalu, lu dul Yàlla rek da nga koy teg ginnaaw. Wa taraka dunya wa ma fiha, mu bàyyi xalaatu àddina yi ak lépp lu nekk ci mbirum àddina. Xatta yaxdura, ba mu teewlu nag, bi qalbihi jalalallahi subhanahu wa taala, ba mu teewlu màggaayu Yàlla ci biir xolam, yëg ne man kat maa ngi taxaw ci sama kanamu borom, maa ngi fas yéene déeyante ak moom, ku lott laa, ku ñàkk laa, aw ma dara, manuma lépp, moom moo man, moo am, moo sañ, ma war a am soxla yu bare yi ma ko war a ñaan, ma war ko toroxlul, war ko ñaan. Loolu yëpp bu ko nit ki jàppee, jàpp nañ ne amul leneen lu koy mën a yëngalaat ba muy reetaan xel bi di génn ci julli gi. Wa yartaida qalbuhu, mu fexe ba xol ba sax di lox ngir lan? Di raf ngir màggaay sunu borom subhanahu wa taala. Wa tarhaba nafsuhu, bakkanam ànd ak tiitaange, min haybatillahi, ngir wekk sunu borom subhanahu wa taala. Mu ne fa haadihi salaatul muttaqin, lii mooy jullit ñi ragal Yàlla. Kon moo tax sunu borom subhanahu wa taala bi mu wax ci alquran, mu dañu wax ne ñi nga xam ne ñoo ñi gëm Yàlla texe nañu, dafa ne mooy ñi nga la mu njëkk a wax ci seen melokaan mooy ñi nga xam ne bu ñu nekk ci seen julli dañuy ànd ak toroxlu. Kon ki toog di reetaan ci biiru julleem, kooku moom amul werante ne moom toroxlu moom sore na ko. Mu ngoog. Comme reetaan la wax nag, xëy na xel bi dana wax ne waaw, su fekkee muñ laa def ndax yàq na julli ga. Moo tax mu ne wala shay'a alayhi fi tabassum, dara waru ko su muuñee, julli ga du yàqu. Su muuñee amat na am na lu dugg ci nopp yi ba mu yëngal xolam, waaye mu dëgër, xëy na mu yem ci muuñ kese, loolu du yàq julleem, du ko sujootal. Moo tax jullit bi lépp loo xam ne tey jii am na yoo xam ne balaa ngay dugg ci julli bi, soo xalaatee ne mën na ma perturber ci biir julli gi, fexeel nga sore ko, bu dee mën nga ko sore, wala nga sore loola balaa ngay tàmbali julli gi. Bu dee yaa ngi ci kër gi masalan, ngay julli ci salle bi, télé baa ngi tàkk, télé moom mooy loolu, programme bi mën na jékki-jékki lu reetaan lu génni nga dégg ko wala nga gis ko, mën na yàq sa julli. Rajo bi mu ngi wax ak yu mel noonu, yooyu yëpp, wala xale yi ñu ngi toog ci biir, am na yoo xam ne léeg-léeg boo xalaatee ne mën na la perturber rek, fexeel nga dégager ko balaa nga dugg ci julli pour nga mën a ànd ak teewlu. Kon loolu moo tax fii mu ne wala shay alayhi fi tabassum, muuñ bu dee dafa muuñ dara waru ko ci, du yàq julleem. Mu teg ci leneen it, wa bukaa'ul xaashii fi salaati mughtafarun. Mu ne jooyu kuy toroxlu Yàlla ci biir julli gi, loolu lu ñu jéggale la, ba loolu sax lu ñu soxla la ci julli. Ndax nit ki toroxlu di jàng téere Yàlla bi, di ko màggal ci biir julli gi, ba xolam tooy ci loolu, mu jooy ci loolu, moom du la ñuy wax ne du lu ñuy jéggale, waaye loolu dañ fa bokk ci li nga xam ne day gën a wone ak toroxlu bi nga xam ne moom la nit ki àndal ci biir julli gi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Léeg-léeg bu daan julli, dënn bi da ngay dégg ni muy riire comme machine ni muy riire, ngir lan? Toroxlu bi ak jooy bi nga xam ne léeg-léeg moom lay def moom sallallahu alayhi wa sallam. Abubakar Siddiq noonu la meloon, Umar ibnul Xattaab itam kadalik. Abdullah Ibnu Shaddad nee ne bés dégg naa Umar muy jooy jooy yu metti ci julli gi, fekk mu ngi jàng aaya bi suñu borom di wax ne ci muy nettali ci yonent Yàlla Yaqub: innama ashku bathi wa xuzni ila Allah. Ci histoire am ak doomam boobu Yusufa, mu ne man damay tawat sama njàqare di ko jooytu suñu borom subhanahu wa taala. Umar bi mu tolloo ci aaya boobu, Abdullah ibnu Shaddad nee na maa ngi dégg Umar mu ngi jooy jooy yu metti. Kon nga gis ne kii julli moom muy jooy loola. Umar sax léeg-léeg day wax ne booy jàng, booy julli, boo mënul jooy sax jooy jooylul. Loolu day bëgg woon rek ne kii julli mu jooy loola moom xushu lay wone ci biir julli gi, mooy toroxlu. Mu pare ci loolu, mu indaat beneen masala, mu ne wa man an sota, ku cellantu, mooy ku déglu. Insaat mooy nga jékki-jékki na cell di déglu benn mbir ci sa nopp ak sa xel. Mu ne ku déglu ab lu tuuti rek li mutahaddisin, kuy wax, maanaam nga doon julli ba jékki-jékki dégg am kuy wax, yaa xam ku toog la wala télé bi la wala rajo bi, nga ne tekk di ko déglu, waaye nag benn diir bu gàtt la, mu ne fala shay'a alayhi, mu ne bu boobaa dara waru. Waaye est-ce que loolu dana dëppoo tam ak li ñuy wax sànq ci julli ki ragal Yàlla ni mu war a teewloo? Est-ce que foofu boo ñëwee nga ne tekk di déglu mbir moo xam ne mu ngi ci côté, est-ce que génnoo ci concentration bi nga nekkee woon? Kon kooku amul werante ne génn nga ci xushuu ba nga nekkoon. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi subhanahu wa taala mu wax ñu ci Alquran aaya bi ñu junj sànq, mu ne qad aflaha almuminuuna alladina hum fi salaatihim xaashi'un. Mu ne jullit yi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak toroxlu ci seen julli, dañuy texe. Kon toroxlu boobu ñuy wax mënul daje ak déglu leneen. Ñaar la, nga ne tekk di déglu lale ci même xel mi nga bëgg a toroxlu, mënul nekk. Ndax borom bi subhanahu wa taala fa ne maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Yàlla defalul benn doomu aadama ñaari xel ci biiram, benn xel rek la. Bu nekkee fii foofa la, su génnee foofu dugg feneen foofa la, waaye mënoo boole ñaar yëpp, ngay toroxlu di teewlu boole ko di déglu leneen, mënul nekk. Moo tax la gën nit ki daal buy julli na teewlu ci lépp loo xam ne lii moom mooy lu aju ci julli gi. Yeneen wax yi nekk ci côté yi moom bu mu ko bàyyee xel, donte loolu du yàq ci julleem, waaye daal bokkul ak xushu bi nga xam ne moom mooy li ñu ko sant. Beneen bi nag mu indi beneen masala bu am solo boo xam ne bare na ci léeg-léeg nit kiy julli mu di ko dal. Mu ne wa man qaama min rak'atayni qabla al juluusi fa in tadakkara qabla an yufaariqa al arda bi yadayhi wa rukbatayhi rajaa ila al juluusi wala sujuuda alayhi. Mu ne wa man qaama, ku jóg, min rak'atayni, maanaam bi nga jullee ñaari rakka nga waroon toog taaya, nga juum jóg di indi ñetteel ba. Waaye nag fa in tadakkara, boo fàttalikoo ne da nga war a toog fii ndax am nga ñaari rakka, nga ñëw ba jël position di jóg, imma oom yi jóg na mais loxo yi ba léegi mu ngi tege ci suuf, wala loxo yi jóg na mais oom yi ba léegi mu ngi ci suuf. Su boobaa moom la wax ne wa in tazakkara, bu ko fàttalikoo, qabla an yufaariqa al arda, balaa muy tàqalikook suuf si, bi yadayhi, ñaari loxoom, wa rukbatayhi, ak batu oomam yi, nu muy def? Rajaa, da ngay delluwaat. Da nga samp loxo yi, yëkkati oom yi rek, nga ne i am naa ñaari rakk, mu ne toogaatal. Wala da nga yëkkati loxo yi, oom yi balaa muy jóg nga fàttaliku, mu ne toogaatal. Rajaa ilal julus, mu day dellu toog pour def taayam bu njëkk. Waaye wala sujuuda alayhi tam, sujjóot du la war ci loolu. Foofu amul sujjóot booy def. Loolu mooy kon fàttaliku nga balaa ngay jóg. Léegi su fekkee jot nga jóg nag ba taxaw, moo na la wax ne wa in faaraqaha, su tàqalikoo weeg suuf, loxo yi jóg na, oom yi jóg na, tamaada, na continuer, tamaada, na continuer, walam yarji, du delluwaat muy toog. Comme teqalikoo nag suuf si rek ba taxaw, na continuer taxaw, mu julli ñetteelu rakka bi, indi li des ci julli gi. Waaye lu muy sujjóot? Wa sajada qabla salaam, mooy balaa muy sëlmal, ndax dafa wàññi, bàyyi na taaya bu njëkk bi, bàyyi na toogaayu taaya bi, kon dafa wàññi julli gi, te loolu du farata, kon da koy sujootal qabla salaam. Moom loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis.
Mu ne: ida qaama ahadukum min arrakatayni fa lam yastatimma qaiman falyajlis. Mu ne kenn ci yéen bu jógee ci ñaari rakkaate temuwul ba taxaw, mu ne na toogaat. Wa in istatamma qaiman nag, bu dee jot na taxaw ba taxaw nag, falaa yajlis, bu mu delluwaat mu toog. Wa sajada sajdatay sahwi, mu sujoot ñaari sujootu juum, mooy baada salaam. Mu dal ko itam sallallahu alayhi wa sallam. Kon wax na ko ba pare, juum na tam juum bu mel noonu moom sallallahu alayhi wa sallam. Moom la xadis Abdullah ibn Buhayna, mu ne anna nabia sallallahu alayhi wa sallam salla, mu ne yonente bi dafa julli bés, fa qaama min arrakatayni, ba mu amee ñaari rakka mu waroon toog taaya, mu daal di jóg taxaw. Fa sabbaxu bihi, ñu sàbbal, ñu ne ko subhanallah. Ci yeneen riwaaya sax daf leen junju ne jóg leen, comme jot na ba taxaw ñu ne ko subhanallah. Ci yeneen riwaaya mu ne jóg leen, mu junju leen ak loxo yi ne nañ jóg fekk si ko. Fa mada, mu continuer. Fa lamma faraga min salaatihi, ba mu demee ba mu pare ci julli ga, maanaam dem na ba rakkaa yi mat, mu toog mu taaya, mu ne sajada sajdatayni qabla salaam, mu daal di sujjóot ñaari sujjóot balaa muy sëlmal. Kon ndax dafa wàññi. Kon loolu mu nekk masala boobu ne dana gën a danay faral di bare, léeg-léeg mu dal imam, léeg-léeg mu dal yow muy julli yow kese. Kon loolu bu la dalee rek, bu dee teqali goo ak suuf si, da ngay daal di rek toog def sa taaya, nga jóg continuer sa julli, doo sujjóot. Su fekkee nag jot nga taxaw ba temu nag, wala sax loxo yeeg tànk yi daal jot na jóg, continuer nga taxaw julli sa ñetteelu rakka. Bu dee ñeenti rakka la, nga julli ñetteel bi ak ñeenteel bi, nga taaya ba taaya bi sottal ba desul dara sëlmal, nga sujjóot foofu ñaari sujjóot, nga toog ko soog a sëlmal, mooy qabla salaam. Kon masala boobu am solo la boo xam ne bare na li muy dal aji julli bi ci julli. Léegi foofu nag beneen mbir tam mën na am, ndax mën nga perturbé wu, day am bi nga ne bëri jóg taxaw. Léeg-léeg sax bu dee imam sax, léeg-léeg ñu ne ko subhanallah, mën na jaxasoo mu wàccaat toog, mën na nekk. Wala sax moom ci boppam, bu dee moom kese mooy julli, mu jóg ba taxaw xam ne ah, am naa ñaari rakka, mën na perturbé, mu wàccaat mu toog. Loolu ba tey yàqul julli gi. Nu mu koy defaree moom la wax. Mu ne wa in rajaa, su delluwaatoon, baada al mufaaraqati wa baada al qiyaam, gannaaw bu mu tàqalikoo ak suuf si ba pare mu taxaw, mu soog a fàttaliku ne ah, waroon na toog, mu daal di wàccaat saahiyan, moo xam dafa juum comme ni ñuy wax sànq, dafa jaxasoo mu wàcc, aw aamidan, wala sax moo ko tey xam ne ah, am naa ñaar rakka, naa toog taaya, saxat salaatuhu, jullem wér na. Waaye lu muy sujjóot léegi, day sujjóot baada salaam. Lu tax muy sujjóot baada salaam? Mooy bu sëlmalee ba pare, ndax dafa bàyyi woon toog taaya bu njëkk bi ak toogaay, daf ko bàyyi woon. Bu continué woon day sujjóot balaa muy sëlmal. Comme wàccaat na ba toog nag, indi la mu bàyyi woon. Léegi lan moo des? Yokk moo des. Lan mooy yokk bi? Mooy taxaw bi mu taxaw ba pare, mu éliminer ko, sànni ko, mu wàccaat indi li nga xam ne mooy toog bi mu toog waroon toog. Looloo tax léegi matal na julli gi. Léegi taxaw bale mu sànni moom mooy yokk bi, moo tax mu war a sujjóot baada salaam. Kon loolu mooy li nga xam ne moo aju ci ki nga xam ne moom mooy kiy julli ba noppi, mu waroon toog jóg, imma mu continuer wala mu wàcc toog. Loolu moom noonu la koy defaree. Aju ci juum boobu mooy ki nga xam ne dafa jóg ci ñaari rakk. Mu dem ci beneen masala ba tey ci wàllu juum. Mu ne man nafaxa, képp ku ëf, fii solaatihi, ci julleem, nga ëf, ngay nekk ci biir julli bi nga ëf, ñëpp xam nañu ëf ci julleem. Mu ne saahiyan, su fekkee dafa juum, sajada baada salaam, day sujoot gannaaw ba mu sëlmalee ba noppi. Ëf bi ñuy wax mooy boo xam ne dafa génne ay araf, moom lañ ci jublu, nga xam ne am na ñaari araf, comme nga ne ëf, am nga a foofu ak fa. Mu ne su fekkee ne loolu nga def, bu dee da nga juum, mu ne da nga sujjóot baada salaam, ndax génnee nga kàddu boo xam ne bokkul ci julli bi. Waaye bu in kaana aamidan, mu ne su dee yaa ko tey, batalat salaatuhu, julleem yàqu na. Waaye loolu mu nekk loo xam ne itam muxtalafun fiihi la. Ëf boobu ne yàq na julli bi, wax la boo xam ne ñu ci bare liñ ci jàng mooy julli ba yàquwul. Julli ba yàquwul, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Mu doon julli bés ci salaatul kusuuf, mooy julli muuru jant. Ca rakkaa bu mujj, sujjóot bu mujj ba, ñu ne dégg nañ ko mu ëf ba ñu dégg baat bi ci biir julli ga.
Moo tax ñi wax ne loolu yàqul julli bi, wax boobu mooy li wér. Yow mi nekk ci biir julli nag, la tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam def loolu, am na ñuy wax ne moom la tax mu def loolu moom mooy ci toroxlu la nekkoon. Yow nag su fekkee foo rek moo tax nga koy def nag, bokkul ak àtte la, ndax kiy julli, ni ñu ko waxee sànq rek, lépp luy foo da koy sore, lépp luy foo da koy sore. Même su fekkee ñu ne la du yàq julli, yow sore ko, ndax am na yeneen yoo xam ne yii même bu yàqul julli mën na wàññi sa yiw, mooy li ñu tuddee ay makruhaat, yenn yu ñu sib ci julli yu bare, bés bu yàqul julli bi itam mën na wàññi sa tuyaaba. Kon loolu moo tax ëf boobu nit ki bu nekkee ne moom amut fu mu toll, bu nekkee ne tolluwul ci xiqat sonn wala loo xam ne daal soxla na ko, na ko moytu, mooy li gën. Moo tax ñi nga xam ne ñenn ñi borom xam yu bare yu mel ni Abdullah ibn Abdul Aziz bun Abdullah ibn Baz, loolu la fatwa, mu ne loolu du yàq julli bi. Ibnu Taymiya rahimahullah loolu la wax, du yàq julli gi. Ñu ngi tegtaloo ba tey ci xadis bi ñu wax sànq ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ci julli salaatul kusuuf boobu. Mu indi beneen itam ku tisooli ci julli, mu ne wa man atasa fi salaatihi, ku tisooli ci julleem, fala yastaxil, soxlawul, bilhamdi, jarul muy wax alhamdulillah. Dañoo bëgg nit ki, xam nga, bu nekkee nekk ci julli, bu tisoolee dafay wax alhamdulillah. Yow mi nekk ci wetam nga ne ko yarhamuka allah, moom mu delloo mu ne la yahdikumullah wa yuslihu baalakum. Moom bu tisoole woon mu ne teg nag, yow nekk ci wetam, yow dara waru la ci moom. Bu la nee na mën nga ko fàttali, ah yow de santoo Yàlla. Bu boobaa bu ne alhamdulillah, yow nga daal di wax yarhamukallah, moom it mu delloo la yahdikumullah wa yuslihu baalakum. Waaye bu nee teg waxul dara, yow it dara du la war ci moom. Loolu mooy ci biti julli. Waaye ci biir julli, nit ki bu nekkee tissooli na, mu ne falaa yastaxil, soxlawul, bilhamdi, muy wax alhamdulillah. Yow yaa ngi ci biir julli, nga dégg ci nit ca biti mu tissooli, nekkul ci julli, mu ne alhamdulillah. Est-ce que yow mi nekk ci biir julli da nga koy ndokkeel ne ko yarhamukallah? Mu ne wala yaruddu, moom du delloo, ala man shammatahu, koo xam ne kii da ko ndokkeel. Wala yushammit aatisan kadalika, bu déggee ki tissooli du ko wax yarhamukallah, bu nekk wax na alhamdulillah, ndax yow yaa ngi ci biir julli bi. Waaye ba tey man ñu ne waxaat leen ne tissooli bii ma alhamdulillah bii ci biir julli gi, ba tey am na boroom xam-xam yu wax ne lu ma nekk la. Mën nga wax ne alhamdulillah fekk yaa ngi ci biir julli bi, ndax duñu ne alhamdulillah sant Yàlla la, te baatu alhamdulillah waroowul ak li nga xam ne mooy jëfi julli. Kon moo tax bi mu ne la fii falaa yastaxilu bilhamdi, mu ne boo sax boo tisoole jarul ngay wax alhamdulillah. Kadalika wala yaruddu man shammatahu, boo ko waxoon nit daal di la wax yarhamukallah, mu ne yow su boobaa léegi yow doo tontu kooka. Wala yushammitu aatisan, moom du ndokkel koo xam ne dafa tisoole, mu ne alhamdulillah, li fekk moom mu ngi ci biir julli. Mu ne waaye fa in xamidallaha fala shay'a alayhi. Gis nga, mu ne boo santoon Yàlla yi dara nekku ci, mooy li ñu la wax sànq. Kon ñoom dàquñu ko nihaiyan, bal dañ la wax ne sax am na ñuy wax ne sax boo ko tisoolee ci julli gi sax da nga ko war a wax. Mu ngo kon loolu mu nga ñu gis ne kon loolu waasi la, lu yaatu la. Boo waxee alhamdulilah xayrun, boo ko waxul da ba tey itam dara nekku ci. Wa man tathaaba fi solaati, mu ne ku ëbbale ci julli, julli ba jékki-jékki nga bëgg a ëbbali, nga jéem ko téye mu uppale doole, ndax loolu la ñu bëgg ci ku bëgg a ëbbali, na ko jéem a téye pour du ñëw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dinañ gis ci xadis lan la wax ci ëbbali. Su fekkee ne nag upp na la doole, mu ne su boobaa sadda faahu, na nga fermer sa gémmiñ, bul ubbi gémmiñ bi noonu rek nga daal di, rawatina nga boole ci haa. Mu ne loolu même bul ci biir julli, dañoo sant nit ki ni buy ëbbali na tëj gémmiñam, na ko fermer ak loxoom, sadda faahu, na tëj gémmiñ, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne at-tasaa'ubu min ash-shaytaan, mu ne ëbbali ci seytaan yi la jóge, tayal tayal la, yóbbu la ci nelaw, mën na la yóbbee sax nga bàyyi ay farata yoo war a def. Moo tax su boobaa at-tasaa'ub min ash-shaytaan, ci wax bi mu wax ne nag ci seytaan yi la bokk, moo tax ñeneen ñi wax ne kon bu boobaa léegi boo ëbbalee na nga muslu ci seytaan yi, na nga wax a'uuzu billahi mina shaytaan rajim, parce que comme moom nee na ci seytaan yi la bokk, te seytaan yi moom saa yu jegee nit ki rek, wala nit ki am na yom ne bu koy def dafa war muslu ci seytaan yi, kon bu nekkee nit kaa ngi ëbbali rek, bu ëbbalee ba pare na muslu ci seytaan yi. Kon loolu comme ni ma ko waxee sallallahu alayhi wa sallam, mu ne fa ida tathaaba ahadukum falyakzim mastataa, mu ne bu la ëbbalee dikkalee na nga fex nga jéem koo nëbb te sa kemtalaay kàttan. Boo mënoon xeex ak moom ba du ñëw, nga téye ko, nga téye ko, nga far ko, du ñëw. Bu ñëwee itam uppala doole, na nga tëj sa gémmiñ bi, mu ne imma ak sa loxo wala nga daal di ko tëj ak sa mbubb. Mu waxaat ci beneen xadis mu ne kenn ci yéen suy ëbbale na teg loxoom ci gémmiñam, ndax bu dul loolu seytaane mën na dugg ci biiram. Seytaane suñu borom def ko mooy pouvoir boo xam ne yajri fil insaan majra dam, mën na la dugg. Kon yooyu yëpp sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko, ñu war koy jëfe ngir suñu borom mën ñu musal ci suñu noon boobu. Mu ne wala yanfus, bu nekkee da nga bëgg da nga nekk ci biir julli bi, xëy na tuflit daal di dajaloo sa biir gémmiñ, nga bëgg ko yàbbi, mu ne na nga ko yàbbi ci sa loxo mbubb. Boo yoroon mouchoir ba tey mën na nekk. Mu ne wala yanfus illa fi thawbi, su boobaa léegi na nga ko def ci sa mbubb. Su boobaa min gayri ixraajil xuruf, nga bañ a génne ay araf, tëf nga sànni ko. Mu ne na nga ko génne ndànk, nga daal di ci pare. Ñu jeexalee fii mu ne wa man shakka fi xadasin, kii day julli mu sikki sàkk. Wa man shakka, ku sikki sàkk, fi xadasin, ci toj, maanaam ndax sama jàpp, waaw, da nga julli ba ci digg bi nga ne man sama jàpp toj na wala toju. Mu ne fa tafakkara fi salaatihi qalila, nga xalaat tuuti ci sa julli gi, summa tayaqana tahaara, mu wóor ko ne ah kay sama jàpp maa ngi ak moom, fala shay'a alayhi, dara waru. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na loolu. Benn waaye dafa ñëw mu ne ko man daal su may julli day mel ni dafa am li may yëg, ngelaw buy génn ci man. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko loolu bu mu tax nga génn ci sa julli, continuer sa julli ba nga xet gi dugg la, nga xam ne kat ngelaw génn na ci yow, wala nga dégg baatu ngelaw muy génn, nga soog a génn ci julli. Waaye sikki sàkk boobu kese bu mu tax nga daal di génn sa dagg sa julli bi ngay dem te wóoru la ndax julli bi jàpp bi yàqu na wala yàquwul. Kon ni nga amee yàqin ne jàpp nga, balaa ngay dagg sa julli bi ngir ne amatoo jàpp, na la leer ne jàpp bi yàqu na. Al yaqin la yazulu bi shakk, lu wóor sikki sàkk du ko fa jële. Al yaqin yazulu bil yaqin, lu wóor daal lu wóor rek moo ko fay jële, waaye sikki sàkk du ko fa jële. Kon wóor na la ne jàpp nga, kon li la war mooy nga xaar mu leer la ne jàpp ba dem na, nga soog a, bu dee yaa ngi ci biir julli bi, nga dagg ko nga dem. Moom la wax fii, moo tax mu ne ku sikki sàkk tuuti ci julli bi ndax jàpp bi mu ngi fa la nekku fi, mu daal di xalaat tuuti, mu wóor ko ne mu ngi fi, loolu sikki sàkk. Waaye bu nekku ne même ci biir julli gi yaa ngi yëg ne ndax am na luy génni wala amul, bu la leeru rek continuer sa julli bi. Moo tax mu ne fala shay alayhi, dara du ko war. Pour ñu taxaw foofu insha Allah ba yawmul xamisul qaadim insha Allah, wa sallallahu ala nabina Muhammad.